Soso, xam naa ni dama lay bàyyi ak tey wax ci, parce que man daaw gisoon naa ay problème ci TikTok bi, yow ak sa famille, rawatina say grande sœur. Ba ma ko rombee, wax dëgg fa Yàlla, ay nit impliqué ma ne ma Kali defal la tout nga woo ñi jubóole leen. Yàlla dogal ma jokkoog sa sœur bi si TikTok bi, daa di ko ne dama ko bëggoon invité si live bi, bu ko defee ñu waxtaan ak yow it nga daal di ñëw, bu ko defee on va essayer de faire la paix. Sa sœur yi vraiment par respect ñu nangul ma loolu. Yow tamit ci live bi nga ñëw nangul ma loolu, ba ñu ne juboo nañu, jàmm am na, ñëpp kontaan, sénégalais yëpp bég, yow nga bég, say sœur yi bég. Après sax sa sœur yi di ma woo par WhatsApp ne kontaan nañu vraiment, ah yow it nga wax ak man ba remercier. Daaw la woon, mais fan yi y a 3-4 jours dama gisaat ci réseaux sociaux yi ay daggit vidéo, parce que xëy na heure yi ngeen di live maa ngi di nelaw, mais après dama ñëw gis ay daggit nga génnaat di wax di xasaat say sœur. Ma gis tamit benn vidéo xam ne sa compte sœur la, ma gis ko moom it mu lay xas di la wax ay wax yoo xam ne vraiment rafetul en tant que ay nit yu bokk. Est-ce que mën nga wax problème yi, Soso, au juste qu'est-ce qui se passe? Lan moo xewaat ba coow li ñëwaat, coow li nga xam ne jàmm amoon na, salaam amoon na fii? Comme ni ma ko waxee, famille yëpp ay am problème, mais dañ koy yemale seeni biir kër, duñ ko andi si réseaux sociaux. Mais dama gis yéen seen problème da ngeen ko andi si réseaux sociaux, et bi mooy quatrième fois xaw ma troisième fois. Luy problème bi au juste? Maa ngi lay bàyyi ak micro bi.
Dama lay ci benn phrase rek, c'est-à-dire da nga ne Soso dafa def vidéo xas ay sœuram, après sœuram def vidéo, demeewul noonu. Souvent c'est le contraire, parce que ce sont des manipulateurs et je sais ce que je dis. Man ñi may topp dafa bari kali, comprendre nga? Damay inverser kii bi situation bi, parce que c'est pas pour manipuler. Man dëgg bi rek laay tranché. Dofuma dina jàpp ma ba à chaque fois man may génn di tooñ, comprendre nga? Je vais pas faire ça au matin boobu ma perte. Toujours contraire bi, c'est-à-dire ñoom seen compte diisul, man sama compte dafa diis. S'il le faut kali ma wàcc ko ñu yéegaat écho bi dem moo gën dafa mel kali.
Waaw Soso, bisimilah.
Ok, donc nii la demee. Comme ni may wax rek, man aw ma jot, wax dëgg fa Yàlla, dinaan damay tapas xuloo wala quoi que ce soit. Gis nga daaw, comme li nga def mu doonoon lu rafet, wax dëgg fa Yàlla, ma jaajëfal la si. Defe naa ne ak yow loo ma ñu bëgg a jiboole, man su ma nekkoon ni koo xamante ne bëgguma woon jiboo ak ñoom wala quoi que ce soit, jour boobu ak lépp luñ ma mën a liveal, waxal ma lu ñaaw di yàq suma der, ndax ci lañu dëkk te ñoo ma mag fop, comprendre nga? Dama yéeg rek dawal compréhension, def jàmm daal. Donc man ñi ma yàgg topp xam nañ ne jàmm laay wër, mais yooti moomu ak ñeneen clique yi dañu nekk ay tooñkat, def nañ tout jaxase ma ak sama famille, membre de famille yépp, comprendre nga? Mais nag affaire yaa ngi leer, parce que àddina nii la, lu dul dëgg du yàgg. Comme ni ma koy waxee, man Soso, et je camperai sur ma position. Ñu may faire passer pour que nga xamante ne dafa wérut wala dafa dépressif, dañuy fay ay page yu mel ni ay Diaspora TV ñu yàq suma der. Njëkkee woon nañ si Adamo, pare Adamo xam ne voilà, c'est des manipulatrices, ñëw ne ma jéggalu Soso, Adamo mi ngay dégg, ainsi de suite. Léegi pare ci tons la ñuy jëm, tons di ma taf, ainsi de suite. Kon loolu yëpp àq la, comprendre nga? Man nag ñoom ñu ngi may dégg, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Dañu dem ba dëpp carte gi naan man maay mandi te ñoom ñooy mandikat yi, ndax je les ai souvent protégés. Et arrive à ce stade, damay wax lu nekk suma xol. Am na fu ma toll foo xamante ne mënatuma leen protéger, parce que ça va de mon image, ok? Ñoom, on ne choisit pas sa famille. Dañu def la nga xamante ne am na ñoo xamante ne daal ñëwoon sax sigg di ma xool, ndax man sama bopp nitu kersa laa. Xale bi su ma la soo ma respecté sax, man Soso respecté naa la. Firndeel na li may wax mooy ñiy léeg yéeg suma live, ay cousin dañuy yéeg, cousine dañuy yéeg, ay inconnu dañuy yéeg, mag yi ñëpp dañuy naan Soso mii de dafa am teggin ci nit. Waaye ñoom loolu delloo ñu ma ko, comprendre nga? Man nag war naa leen jox cër parce que man maay rakk, waaye dañu ne mag protéger rakk, rakk protéger mag, comprendre nga? Donc daaw boobu noonu man maa jël sama initiative bu bopp, wax dëgg fa Yàlla, jéggalu ci la nga xamante ne defuma ko. Yàgg nañ ma harceler des années et des années. Étant enceinte, lépp fekk na leen fi. Ku nekk rek na jël loxoom rek dóor ko ci kaamin, laaj ku tooñ. Histoire boobu mu ngi jugee ci Adja Maymuna Bana Ndoye, mooy def lu ko saf, yey Fatou Ndoye di def lu leen saf. Suñu mandee yëg ci réseau yi, toog di wax, di ma taf, di wax. Parfois ñu jaawarle voix yi, parce que suñu voix yi dafa nduróo, comprendre nga? Te loolu nag neexu ci xol. Mënumaa dund sama àdduna ba heure bii, régler suma vie laf cat ba heure bii. Ay nit tamit nañ waxante dëgg, jóge fee nag bëgg maa taf seen jikko ju bon. Mënut a ne. Man Dama nekk ni koo xamante ne barki laa ilaha illallah, su ma doon tëral di ma rendi sax, su ma yaay xam na ku ma jur, xam na ban façon laa. Man du ma fen, du ma naafeq, du ma manipulatrice. Lu ma def la nga xamante ne muy lu baax lu bon, suñ ma tegalee paaka, barki laa ilaha illallah, ma ne lii man maa ko def. Waaye lu ma deful, barki yonent bi, dama naan def ma te dañ ma amel àq, amel ma ko lool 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 lool. Parce que ku dëkk Luxembourg xam Luxembourg, ñu xam Soso di gis Soso, xam nañ ne Soso du teg veeru sàngara. Kon Yàlla bu ma yeewu suba, Yàlla ma oto dër. Ñoom nag ñooy def seeni bêtise, naan seeni naan, def lu leen saf, ñëw dëpp ma carte gi, man créer seen façon team yooyu. Compte bu ma créer kali pour liggéey sama liggéey, jaay samay affaire, ñu tëbal ko. Yooti moo nekk derrière, mu yey Fatou Ndoye, Adja Maymuna Band Ndoye nekk derrière, Adja Ramatulaay Ndoye bi nekk ci Luxembourg bi am compte bu tudd Sublime 3. Donc man lépp lu may wax xam naa fu ma koy teg, parce que je suis très intelligente et très pertinente. Ki nekk fi Luxembourg day dëbb ci suuf, parce que gis nga TikTok, ñu bëri xamuñu ne seen faux profil yi, soo nekkee en contact avec la personne, man Soso, je suis très intelligente. TikTok arrive à un moment donné, si tu prends une vidéo nga partagé ko nit ki, nit ki su ko tijjee rek daf lay orienté, jox la notification ne la compte bii nga nekk contact bi, kii moom moom faux profil bi, dëgg wala fen. Donc arrive à un moment donné, du man maay jékki-jékki naan damay tapas ay nit, awma boobu jot. Mais sama compte dafa dis dis boo xamante ne mooy loolu, comprendre nga? Donc man li may bëgg rek ak li may ñaan, nañ dund seen dund, man ma dund sama dund. Ndax preuve yëpp a ngi fi, ay preuve laa yor sama téléphone. Dañu ne dama traduire sama téléphone yaay, ok, mais sama yaay xam na lu ma jël téléphone am, moom xam na ne su ko neexu woon du ma ko jël, parce que dañu doon nit yoo xamante ne dañu dem ba commencé tëgg wëndeel, ndax dañu soxor. Lépp lan moo ko lal? Mënuñu fi wax loo xamante ne lu jub la, mënuñu ne Soso lu ñaaw li la def, iñaan doo nga ko war, du leneen. Te wax boobu noonu ñuy bañ a dégg, loolu mooy dëgg bi. Iñaan kese moo ko war, moo ko lal. Te Yàlla iñaan fankul muur, Yàlla mooy maye. Yàlla moo ne gis nga kii seen famille di ngeen ko magee 10 ans, 12 ans, 11 ans, peu importe, mais kii Yàlla def na lii ci moom. La famille nag est très très sacrée. Famille unie, famille réussie. Famille divisée mooy loolu, dañuy daanu. Nañu xool ci Mame Ndiaye Savon, macha Allah, ak Kumba Njaa, Kumba Jàll, xaw ma Kumba Njaay, Kumba Jaay, xaw ma Kumba Jaay, mënoon a toog ne day soxoree sëram, mais ñoom lii firndeel na ne compte bu ma tijj ñu nekk derrière tëj ko, di ma faire passer pour ku wéru wala quoi que ce soit. Man je suis responsable. Mon mari est un médecin à la Formule 1. Elles ont posté mon mari, ça fait des années, elles ont diffamé sur lui. À chaque fois su ma waxee, su ma yaay ne ma garaawul, bu porter plainte, bàyyil noonu, may bàyyi ñoom di leen protéger. Vous comprenez ou pas? Sur ce point, moi je préférais souffrir, man Soso, di leen protéger ñoom. Yàlla xam na ne j'ai jamais été porté plainte contre elle. J'ai reçu des menaces de mort. Ku weddi ma teg léegi menace de mort yi. Adja Maimouna Bana Ndoye di wax, si tu me le permets Kali, ma dóor ko fii, gars yi dégg. Arrive un moment donné, c'est fini les diffamations. Man du ma defar suma image ba toll fii, ah, tuxuma yàmba, suusuma, bolew ma, naanuma sàngara. Ay nit foowee seen life, ñu amoon seen vie, amoon xaalis, jël xaalis bi taal ko casino du Cap-Vert, mandee ko sàngara. Man taxaw bëgg maa dëkk dëpp seen propre vie bu aigri. Non, ça suffit. Ak mbokk lu mu neex neex neex, bëgg naa suma bopp, du bañ naa leen wala bañ naa leen ñoom, mooy loolu. Xaw ma nu ñu koy waxee, i ñaan la. Dama koy taal fii nag, ñëpp dégg, parce que xam naa ñëpp a ngi taxaw connecté wu ne déglu une bonne fois pour toutes vérité bi. Moi je suis harcelée depuis des années et à chaque fois elles se victimisent. Elles vont aller à la police au Luxembourg. À chaque fois, les policiers luxembourgeois leur disent: cassez-vous, vous vous victimisez. Donc ça veut tout dire. Elles ont tout essayé. Notre mère était à l'hôpital. Il y a Adja Ramatoulaye Ndoye qui essaie d'influencer notre propre mère qui était à l'hôpital en lui disant këyit bi may bind, diffamation yi may wax, preuve yaa ngi suma loxo nii si téléphone bi. Mënuñu woon xalaat ne audio yi dina dox ba egsi ci man. Xanaa du Yàlla kenn.
Elles ont essayé, tout essayé. Elles m'ont dit: on va te rendre folle par A ou par B. Barki laa ilaha illallah, kon Yàlla bu ma yeewu suba wala tant que rey ñu la nga dee, ñun bàyyi ñu la. Et les meufs, c'est des manipulatrices, des psychopathes. Elles doivent aller se faire soigner parce que soxor ak iñaan dafay am limite. Soxor boo gis ci kaw suuf sax ak iñaan dafay am limite, rawatina ñoom seen jikko yi. Léegi nag may ma tuuti rek, ma taal téléphone bi, teg menace de mort yi, teg manipulation yi def. Suñu paree génn ne genre man duma seet sama yaay, genre truc di fen, di manipuler. Excusez-moi du terme, les tata tontons, parce que moi je dis vérité, hein. Moi je les considère plus comme des sœurs. Su ma waxee leneen doon naa naafir, parce que arrive un moment donné nit xol la yor, du ma doon naafir, mënatu ne. Donc dinaa leen tegal audio yi ngeen déglu, xam ne lépp lu may dëpp naan ma su may live ñëw di ma tooñ, ay nit di ma tooñ naan ma mandikat bi, ñoom ñooy mandikat yi. Man mësuma naan sàngara suma live. Képp ku weddi loolu wala nga amal ma man Soso ma teg veeru sàngara dóor ko ci table bi. Lii laa wax.
D'accord, léegi bu dee yaa ngi may déglu Soso, balaa ngay ñëw sa audio yi. Xam nga man, encore une fois, pour ñiy doog a ñëw, daaw la ñu yëgoon problème Soso avec ses sœurs, ñu ngi guerre. Du première fois, du deuxième fois, du troisième fois. Ay nit interpellé ma, ma woo leen ci jàmm, ñu ñëw yëg ci live bi, ñoom ñëpp ñu joxante loxo. Après nag laa leen gëj a dégg, wax dëgg fa Yàlla, ku ne dox sa dox. Mais fan yi, y a 3 jours, 4 jours, bu ngeen dugaatee ci TikTok bi, da ngeen di gis sëru Soso bi ci compte TikTok am, am kàddu yu muy yëkkati di ko wax raqam. Ngeen dugg tamit ci compte raq ji di Soso, am kàddu yu muy yëkkati di ko wax sœur bi. Léegi nag, pour sénégalais xam lan moo xew, moo tax live bi am. Man xaw ma ba tey lu xew, xaw ma Soso moo am raison wala mag bee am raison. Xëy na moom bu expliquer comme niñ koy waxee, wax bu dofee nopp yu muy dégg dina wér, di ngeen xam moo nekk ci dëgg wala nekkul ci dëgg. Waaye de toute façon dégg nañu kàddu yi te ñaaw na, parce que ay sëru Soso ñu ngi jiin seen raq que dafay màndi, day jaay boppam, lu ne ñu ngi koy wax. Maa ngi gis Soso tamit mu ngi jiin ay magam que dañuy naan, dañuy màndi, ba si ay xawma police am na xale yu mu jël ay doom. Da nga mës a signaler kenn sa sœur bi, police jël ay doomam, Soso, wala loolu amul?
Ma njëkk la tontu Kali ci première kàddu bi nga ju like wax ya nga ne lan moo indiwaat histoire bi. Histoire bi, xam nga lu ko indi? Ñi dañu iñaan. Histoire bi lu ko indi mooy émission Aba. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Suma yaay mi muy dégg xam na ne man duma fen, moom xam na ku si nekk kan mooy doomam ak jikko doomam. Sunu yaay xam na, mais mënut a wax ndax kilifa la. Daf ma jox autorisation nag. Suma yaay su ma joxul autorisation wax, man Soso tekk laay def, duma wax. Barki laa ilaha illallah. Kon man am naa ñaanu waajur ba pare, donte dañuy def tout pour jaxase ma ak àddina. Pour affaire bi bu ko indi nii mooy émission Aba. Aba moom invité mi may dégg, fekk ma sali dans le respect, voilà, entre amis on va dire. Ma def sama interview, Awa Balde mi may dégg def interview am. Man soo leen seetaanee émission Aba bi, gis ngeen ne lu rafet laa si wax, dëgg wala? Aba posé ma question ne ma kan moo la yóbbu sax Europe? Ma ne ko suma waa kër. Après mu bëgg a dugg xuus ci kii, ma ne ko non Aba, parlons d'autre chose, dëgg wala fen? Donc nit ki ñu posé la question, nga wax ne seen waa kër la yóbbu, eh ben dis donc, loolu lu si ne. May leen ma ma xool vocal bii sama sœur bi yónnee ma. Dafa jël beneen compte, like numéro WhatsApp, parce que suy saaga ay saaga woon dama koy block. Ñoom suñuy saaga seen saaga dama leen block, damay wax dëgg. Donc mu jël beneen numéro bu ma xamul woon ci moom, ci la ma vocalé ay WhatsApp di ma saaga. May ma tuuti parce que dafa war a leer, après on passe à autre chose quoi, il est temps. May ma rek ma wër ko Kali.
Fii amul famille bu dul laale. Fii ñëpp ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay, dañuy jàppante. Waaye mais bu ñu jàppantee nag, ca kër ga lay yem. Après un mois, 2 mois, jàmm ñëwaat. Mais dama gis ñoom seen coow tout le temps ci réseaux sociaux lay ñëw. Daaw ñetti yoon, ren ji commencé waat nañu. Te wax dëgg fa Yàlla, daaw ñëwoon nañ fi joxe jàmm, joxe salaam, mais kàddu yi si ami moo ñaaw, parce que bu ñu demee ba ay nit yi bokk ndey ak baay, ay sœur taxaw naan seen raq bi day jaay boppam, day naan sàngara, loolu moom vraiment c'est trop. Ay nit da ngay considérer sa sœur comme sa bopp, sa sœur tamit considérer ko comme boppam. Soso ngi nii, Ba ma contacté démb, loolu laa ko wax. Dam ko ne man bu ma sañoon, sa sœur ak lu mënti wax, nga may patt bi nga noppi, parce que loo wax sa sœur, sa bopp nga ko wax. Sa sœur tamit, lépp lu mu la wax, boppam la ko wax. Seen yaay ngeen di mettre mal à l'aise, te yàlla na Yàlla guddal fanam. Jour bu ñëwee bu fi bàyyeekoo si ngeen di xam ne lii yëpp jaru koon. Nii laa wax Soso, mu ngi nii ci live bi, du ma bàyyi ma fen. Lii laa ko wax, mu ne ma wax nga dëgg. Ma ne ko nag nekk leen ci jàmm. Fii amul famille, nit du taxaw ne mosoo joteeg sa frère wala sa sœur. Loolu ak àdduna moo ànd. Képp koo gis muy dund, day joteeg magam bu jigéen wala raqam bu jigéen wala magam bu góor wala raqam bu góor, mais ci kër gi lay yem. Bu ñu toogee un mois, 2 mois duñ tuddante, mais occasion mooy am rek ñu jubawaat. Kenn ki mooy jékki-jékki woo keneen ki, wala kenn ki jékki-jékki daje kenn ki si kër gi, ñu nuyonte, jàmm amaat, ñu doxalaat un an, 2 ans, ñu xuloowaat, mais ci kër lay yem, ci kër. Fii amul encore une fois benn famille boo xamante ni amoo problème, mais ci kër kenn bañ ko yëg. Mais ñoom seen problème bi yépp ci TikTok bi la ñuy gis ñu affiché ko. Boo demee sànq rek maa ngi gis, xaw ma démb, sëru Soso bi ci kontam ay kàddu yu doy waar mu wax ko sœur bi. Soso tamit, bu ngeen duggee nii ci kontam di ngeen gis ay kàddu yu doy waar mu wax ko mag ji. Ba maa ngi dégg ay audio sax ñu ngi ciy naan xaw ma dafa boole magam bi ba police nangu doomam yi, xaw ma lan. J'ai pas compris foofu nag, j'ai pas bien du tout compris. Mais loolu tamit jaru ko. Sa sœur ak lu mënti demee di dem ba woo police pour police na jël doomam yi nangu ko, loolu tamit loolu du dëgg, du yoon. Xaw ma ku ko def nag, est-ce que am na? Mais loolu bu dee am na en Soso, loolu dafa am.
Waaw Kali, non, loolu amul, loolu amul. Man duma leen mës a woowal social. La
Léegi affaire sociale bi, jël doom yi, lan moo xew ba police jël doom yi?
Social yu dugg seen garde, ñoom la, seen vie la. Comme lu ma yàgg toog di ko mbébét ay années, ñoom ñuy jël seen situation yu bon yi di ma ko dëpp. Je suis désolée, te ñoom ñooy naankat yi, ñoom ñooy maltraité seen doom. Man Soso, lépp lu ma fi mënti toog wax A ba Z, ñu laaj ma ko daaw ba ren, même chose laay wax. Donc ça veut dire que je suis loin d'être folle, c'est juste que je dis la vérité, comprendre nga? Donc maa ngi lay tegal donc benn vocal nga déglu ko concernant seen affaire. Ñoom soi-disant man maay màndi, ñoom ñoo waxal seen bopp. Donc du man maay màndi, ñoom ñoo yàq seen vie, nañ ko gérer. Je les ai protégés des années, elles m'ont pas protégé, donc je protège plus personne. C'est comme ça, c'est la vie. Ngeen may ma léegi Adja Ramatoulaye Ndoye mooy wax ci vocal bi. Ñoom xamuñu ne woon seeni vocaux dina dox ba dugg sama loxo. Man soo boobu laa leen di tegal. Adja Ramatoulaye Ndoye mooy wax ak Adja Maymuna Banna Ndoye.
Allo, mami, dégg naa sa message. Maa ngi koy doog a gis sax parce que ñun moom guddi nelaw ñu ndax ni ngeen doxalee. Man à la limite sax kenn moom kenn bett na ma lool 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 lool, yaakaaruma ko woon. Mais yëg naa ne yow génn nga hôpital, woowoo ñu. Man toogaat sa kër, ndox bi naan ci ba sa xol sedd comme d'habitude. Kenn taatu leen sa biir kër. Yëg naa leen nga am cëppe. Yow jël sa téléphone, yow hôpital bi nga nekkoon semaine bi passé yëngalu la. À la limite bu dee yëngalu la, da nga bëgg dee. Mais mami, loolu sa problème la. Fii ku dee nit ñi fàtte la, ku dund ñu fàtte la, ku feebar ñu fàtte la, ndax àddina moo demee ni. Mais à la limite yow bu dee yow ak kenn bëggu leen seen àddina, bëggu leen seen life, mais xale bi deful dara te xale bu fantastique ngeen am. Yow doom bu mel nii war a xëy jàng, ma woote gis kenn man de ba mënul wax, mel ni ku lokk ay pion. Yow nga jël sa affaire naan ba sa xol seet. Yow barki démb nga nekk hôpital, ñëpp jaaxle, ñëpp tiit, xale yi tiit, sama yaay tiit, ñëpp tiit. Yow nga war a jógee hôpital, war a delloo si sa xel ci Yàlla. Boo julliwulee sax, à la limite fine, nga war a nekk nit. Mais nga dem waxuma sama naan, bàyyi sa ex si jëkkër, naan ba def taatu naan sa kanamu doom, war a tojal jéem a foog na mën na tojal femme, mais mun leen ko tojal. Mami, tey nga am cuppe di ma woo di jéem a retourner situation bi. Yow démb amoon ngeen fi deful yaa kenn. Yow saaga yi nga saaga sérieusement, yow ñàkk kersa gi nga ñàkk kersa, boo naanee beneen nit ngay mel, sa vrai visage ngay génn. Mami, ndax lan sàngara? Man dootuma la waxati bul naan, naanal. Mami, jël xoolal conteneeru sàngara di ko sangoo chaque jour.
Mi ngi noonu donc dugalal naa leen.
Léegi Audio yi, kan moo doon wax ak kan lay wax fii ka day mandek yooyu, kan la?
Audio bi ñoom la, ñoom nen la, ñoom ñooy wax seen Waaw kay.
Sa sœur yi la.
Ñoom ñooy wax seen biir, maanaam Adja Ramatulaay Ndoye la bu ma contre, Adja Maymuna Bann Ndoye bi ma contre ak Yey Fatou Ndoye alias Yoti. Donc fii kuy wax mooy Adja Ramatulaay Ndoye moo doon wax ak taawu kër gi. Ki nga gis noonu, xam naa vidéo wam muy wax lu ñaaw si man. Yaa ngi comprendre? Voilà, man nag li ma metti mooy, je suis désolée, ñoom am nañ seen voix ba pare, àddina bokkuñu voix, du maa leen gën, ndax fi àddina la, kenn gënul kenn, waaye waruñoo jël seen jikko ju bon ji te xam ne seen rakk mësuta naan une seule goutte d'alcool, seen rakk logul pion, ñu nekk ay, nga baal leen ma ci kàddu yi, mais ay fenkatu ndaanaan, parce que suñu waxee rek, suñu fenee rek, nga ne ñii ñoo wax dëgg, parce que Kali dëgg la, ma rakk day jox cër mag, mais am na fooy tolloog say mag. Je suis désolée, je suis désolée, arrive un moment donné amatuma sentiment ci ñoom, amatuma respect ci ñoom. Lii yëpp ay affaire la yoo xamante ne daanoon naa leen ko nëbbal ñoom, ñu may saraxe ci réseau yi di fay ay page, suñu dawee fee ci Adamo pare dawati. Lii dafa yàgg, ça dure des années. Donc arrive un moment donné, comme niñ koy waxee, ñoom di ma ko wax naan ma dinañ la dofloo, suñ la dofloo duñ la bàyyi, wala tànk reyuñu la duñ la bàyyi, wala tëjuñu la kaso. Fii Yàlla moo fi nekk, te nit ki loo mën a fen-fen ak loo mën a manipuler manipuler, Yàlla ji gis na, xam na lépp, xam na lépp. Man ñi ma xam, ay milliers milliers de personnes di ma suivre, sama xarit yi nekk fii, su ma doon duulkatu ndaanaan, doon mànde taalin mandikat, dañuy ñëw fii wax ko, kon duma am fi toog fii. Kon gàcce ngaalaa ma man Ndoye. Mais li ma metti mooy, je suis désolée, des années et des années que ça dure, cette manipulation, leur manipulation je vais dire, et leur acharnement à mon égard. Donc ça va cesser. Quand je dis ça va cesser, ça va cesser par A ou par B. Parce que xar day weet weesu mbote. Dañoo tàmmoon di ma def yu metti bi ma nekkee xale, mais elles oublient que j'ai 35 ans. Je ne suis plus une gamine. Ça, elles doivent le mettre dans leur tête. Après, si elles ont foutu leur propre vie en l'air, comme je dis, c'est de leur faute à elles. Parce que si Dieu te donne quelque chose, il faut rester lucide, quoi qu'il en soit. Parce que àddina ak problème ñoo ànd. C'est pas parce que am nga tokk problème nga ñu yàq seen vie, di def lu leen saf ba pare. Je suis désolée, ne man sama vie day yàqu. Parce que fii àddina bi ñëpp am nañ problème, mais c'est pas parce que da ngay am problème que da ngay dem naan ji sàngara. Mooy wax ji ba pare di dëpp carte gi, ñu complot ko, def seen plan machiavélique. Donc téléphone bii ñu naan dama ko trawlis, sunu yaay moo sonn ci ñoom, mu bëgg révéler vérité bi, parce que sunu yaay mag la, kenn xamul kañ la. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Mais genre nit yu manipulatrice yi, ñoom ñooy jël nit sànq ko kaso, sànq ko psychiatrie, sànq ko feneen. Y a pas que des coupables en prison, y a pas que des coupables là en hôpital psychiatrique. Genre fenkat yu mel nii, ngeen baal ma ci kàddu bi, parce que amatuma sentiment ci ñoom. Je suis sincère, je dis ce que je pense sincèrement. J'ai jamais bu une seule goutte d'alcool dans ma vie. Lépp lu ma mën a toog ci réseau yi wax ko, j'ai toujours été très lucide et avec ma tête. Fii Luxembourg la, soo nekkee dof wala ku wérul wala ku bizarre, je suis désolée, dañuy dugg sa garde, dañuy jël say doom. En parlant de doom boobu nag, doom yooyu ci services sociaux yi ba tey ñoom ñooy wax. Man la ñu yéene woon services sociaux yi ba tons di ko def, di bind, di sos, di wax lu ko neex. Man duma wax dara, waaye nag Yàllaa def karma. Ku ko gëmul xam ne gëmoo Yàlla. Karma dafa am. Yéene nekk la, waaye boroom ci fanaan. Karma boobu moo wëlbatiku ñoom seen biir pour ñu foog ne man maa dénoncé leen. Ñoom awma seen jot. Sur le Saint Coran, menacé nañ ma de mort nii, ñëpp a taxaw ne porter plainte. Samay ba sama yaay bi mu bu ñu jur dafa ne ma porter plainte, mais lépp leer na, mi ngi nii seen vocal encore ma teg beneen. Bref, bii du
Benn waay nga woo police, man yow.
Non, bii leerul. Xaaral, xaaral ma tegal leen seeni vocaux ngeen déglu, parce que dafa jot ñu jàll ci leneen. On passe à autre chose. Elles ont foutu leur vie en l'air, elles n'ont qu'à assumer, franchement.
Waaw, merci la na def, yaa ngi ci jàmm.
Bii pause.
Waaw, message Sax naa.
Bii Adja Ramatulaay Ndoye mooy wax ak sunu yaay, ok, mooy wax ak sunu yaay di ko menacer.
Waaw, merci la na def, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, message yooyu la sa taaw bu jigéen yónnee. Yaay, soxla may wax ak yow, jaru ko. Yaay, set doom nga dem, macha Allah, na moo ñaa nga tànk yekk nga, yaa ngi sa place, fan la yore yore nañ la ko, fan la war a fekk lañ la fekk. Même que six sept doom, six doom bi génn naa ci. Man bokkatuma seen famille yaay, parce que seet naa ba seet, réfléchir naa li ma sama papa wax ci gént bi may def, géntaat naa ko. Six doom yi nga dese, bàyyi naa la ak ñoom. Man nag fu ma toll maa ngi lay xalaat, du ma la, man nag fu ma toll maa ngi lay xalaat, du ma la mës a bañ. Maag yow bu ñu toogatee day fekk sa doom bu jigéen TikTok ak dindi samay nouvelle, dindi samay information, dindi samay lépp.
Pause. Elles sont tellement psychopathes à mon égard. Ñoom suñuy wax ak suñu yaay sax ci seen vie privée, ñoom seen wax, man lu ma ci man mii jëlatul woon seen nouvelle. Xam nga yii xalaatuñu woon ne vocaux yi dina dox ba tegu ci sama loxo yi. Waa léegi man lu ma ci kon ñii, elles ont un mal-être, complexe d'infériorité, jalousie mais extrême. Ñëpp xam nañ ko ci famille bi. Suma tonton mi ñuy dégg, sunu yaay mi ñuy dégg, ñëpp xam nañ ki ñu doon. C'est des manipulatrices, c'est juste ça. Donc ñu continuer vocal bi. Man lu ci sama yoon si seen kii, mais foo jaar rek ñu dugal ma si. Marie. Saisir le code.
Après nag ma doog a mën a toog ak yow, mën a jokkoo ak yow. Mami, bul jaaxle dem, dama meroon rek, sama yoon nekku ci social. Lu may woo social, lu may wax kan man nii, lu ma ci gañe? Mami moo wol boppam social, wol na dëmm yi, dëmm yi ñu ngi ñëw lekk.
Merci beaucoup. Fii lan la sama mag bu jigéen bi wax? Mami moo woowal boppam social yi. Après elles sortent, elles disent que c'est moi. Ça va pas la tête, allez vous faire soigner. Il est temps que la vérité soit révélée une bonne fois pour toutes et on passe à autre chose. Il y aura pas une autre saison, ci kàttanu Yàlla, ci barke laa ilaha illallah.
Par contre yow sama yaay nga, bëgg naa, respecté naa la, fonk naa la, merci beaucoup. Fu ma toll maa lay ñaanal, lu ma am naa ko bokk ak yow, nañuy déggante ci jàmm ak salaam. Mais pour l'instant mënatuma am contact ak yow yaay. Maa ngi jéggalu nag, mais lii dafa metti. Su ma continuer damay dee, te su ma dee da ngay gudd fan. Man dama soxla ay sët. Bàyyi naa la ak si macha Allah, yal na Yàlla defal la jàmm, yal na la Yàlla sàmm, guddal la fan, fekkee say njëriñ sët yaay. Dégg boo ñu fàtte si ñaan. Ex naa sama liggéeykaay, sama àddina nag yàq ngeen ko, sama àddina yàq ngeen ko ba ci kanam ak kanam ak kanam. Mais Yàlla miy fay, Yàlla na Yàlla fay yaay. Dénk naa lépp Yàlla, yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bonjour.
Parce que xaaral ma revenge ko pour affaire de social bi. Soo leen bëggee ñu rate kii bi nii fii, soo leen bëgg moom na leer rek.
Waaw, merci.
Ma tegaat ko pour ñu dégg.
Waaw, Message yooyu la sa taaw bu jigéen yónnee. Yaay, soxla may wax ak yow, jaru ko. Yaay, set doom nga dem, macha Allah, na moo ñaa nga tànk yekk nga, yaa ngi sa place, fan la yore yore nañ la ko, fan la war a fekk lañ la fekk. Même que six sept doom, six doom bi génn naa ci. Man bokkatuma seen famille yaay, parce que seet naa ba seet, réfléchir naa li ma sama papa wax ci gént bi may def, géntaat naa ko. Six doom yi nga dese, bàyyi naa la ak ñoom. Man nag fu ma toll maa ngi lay xalaat, du ma la mës a bañ. Maag yow bu ñu toogatee day fekk sa doom bu jigéen TikTok ak dindi samay nouvelle, dindi samay information, dindi samay lépp. Après nag ma doog a mën a toog teg yow, mën a jokkoo ak yow. Mami, bul jaaxle dem, dama meroon rek, sama yoon nekku ci social. Lu may woo social, lu may wax kan man nii, lu ma ci gañe? Mami moo wol boppam social, wol na dëmm yi, dëmm yi ñu ngi ñëw lekk si ko. Par contre yow sama yaay nga, bëgg naa la.
Pause. Donc pour ñu comprendre, ngeen mën a comprendre, parce que mami mooy Adja Maymuna Banna Ndoye, mooy taawu kër gi. Xam naa kooku nga gis vidéo 16 minutes am wala dagg-dagg yi. Keneen ki mooy Adja Ramatulaay Ndoye, mooy wax ak moom nii. Ñoom ñaar la ñooy wax nii. Donc defe naa ne leer na. Waa kay, léegi nag ñoom ñooy ñëwaat dëppaat carte gi, manipuler ne Soso du toppatoo yaayam, patati patata, jëkkëru Soso du toppatoo mère bi. Déglu leen fii vocaux yi ma leen di tegal, après ñu daaneel foofu noonu mu jeex. Li ma bëggoon leeral, leeral naa ko ci kàttanu Yàlla, jeex na, on avance, voilà.
D'accord. Waaw, léegi Soso, dans tout ça, seen coow li, est-ce que seen yaay mës na leen teg yéen famille bi, yéen jigéen ñi, di wax ak yéen, wala seeni ay nijaay woo leen sur table, Rëq seeni ndigg, waxtaan ak yéen pour li jeex benn yoon? Est-ce que loolu mës na am? Ah Soso, mën nga ubbi sa micro, sa micro moo tëju. Maanaam dans tout ça, sa yaay, version sa yaay, est-ce que teg na leen yéen en tant que sœur, invité leen benn place, wax ak yéen pour ngeen nekkaat benn? Lan mooy problème bi?
Depuis lors, pour répondre sincèrement, depuis lors, même bi ma yéegee, voilà, ne leen garaawul, dugg na fi, génn fii, mooy l'année dernière, je sais plus, teguñu ci table. Damay wax rek dëgg, teguñu ci table de. À chaque fois nag su ma waxee sunu frère bi nekk fii, muy sëñ Mansour Ndoye, mi ngi ñuy déglu, je lui dis: vas-y, nañ toog ñun ñëpp table ronde ñu wax. Moom danaan c'est pas le moment, parce que ñoom ñëpp jàppal ja dañ ma jàppal daal, jàppal sama jëkkër bi. Dama leen di tegal sama vocalu mag bu góor. Xam nga ñoom yooti dañuy yéeg pare mami tout ça manipuler ne man duma toppatoo suma yaay wala suma jëkkër du ko toppatoo. Mais déglu leen, suma yaay bu mu feebaree, suma jëkkër di dem ci hôpital bi parce que foofu lay liggéeyee, donc da koy consulter, ok.
Waaw, man maa ngi gis ci réseau bi ay audio fu ñu ne yow dañ la tere accès, sa jëkkër dañ ko tere accès.
Waaw, dañu def tout nag dem ci hôpital bi. Elles ont été, je peux même le dire en français, ok, parce que les flics luxembourgeois nous regardent. Elles ont été à l'hôpital, à l'accueil, parler avec les infirmières en disant que, comme ñu ñuy sos nii rek inventé, ne je dois pas avoir, voilà, waruma am accès foofu noonu. Les infirmières wax leen ne leen kii seen rakk la. Quand on a demandé votre mère, elle a dit qu'elle prend soin d'elle. Te mooy caat bi. Et à chaque fois elle disait que mi ngi Sénégal, moo tax te bu mu ñëwee mi ngi toppatoo yaayam bu baax. Xam ngeen jikko tubaab, ñoom dañuy tranché dëgg. Les infirmières wax suma sœur boobu ne ko sunu yoon nekku si, seen problème de famille la. Elle, c'est votre sœur, elle a le droit de venir et visiter votre mère. Concernant son mari nag qui est médecin, moom day ñëw pareil, am na droit tamit consulter seen yaay. Bah oui. Léegi nag déglu leen version yii seeni vocaux. Ñoom, tellement c'est des manipulatrices, elles ont réussi même à manipuler notre propre frère. Donc lii il faut ñu wax ci tey, yàlla na ko Yàlla jeexal tey, mu close tey, qu'elles arrêtent leur manipulation. Elles ont foutu elles-mêmes leur vie en l'air. Sunu frères yi xam nañ bu baax li may wax, xamante nañ, yàquma der, mais dëkk bi, dëgg bi dafa jot ñu révéler dëgg bi. Donc pour vous dire, dañu ma manipuler tellement contre sama frère. Sama frère dafa jékki-jékki envoyé ma vocal di ma daggal ay ndey, di dagg ndey sama jëkkër, ne bu mu comment dire, consulter ti sunu yaay. Déglu leen suma vocalu frère bi laay teg. Après ça, il s'est rendu compte qu'il a fait une grosse erreur, mu nekk di ma jéggalu. Ma may leen vocal yi, vocaux yi.
Continuel nday, continuel say message, continuel say message, barke Rasulullah.
Ok.
Continuel nday sama.
Voilà.
May leen ma.
Anaas, man bu may sacrifié wu ci sama yaay, yéen foo leen nekkoon? Bul déconné waaye dégg nga, xamal li ngay wax. Su ma mënul dem, dafa fekk ne mënuma dem, ok.
Bii mu dafa ne su mënul dem, dafa fekk mënul dem. Lii dafa fekk man maa ngi Sénégal, suma yaay dafa feebar benn instant. Bref, bëgguma dugg ci détail boobu, d'accord. Sama yaay, sunu yaay bëtam du gis. Après elle a fait une petite erreur. Bref, elle m'a appelé, man fekk maa ngi Sénégal, mu ne ma jàppale ma ci lii nii. Dama woo sa mag bu góor bi, woo naa Adja Ramatoulaye Ndour, woo naa ku nekk, mais mënuñu ma jàppale ci erreur bi. Donc si tu peux faire quelque chose, je vais pas rentrer dans les détails. Ci laa ne sama frère bi doo dem ngir Yàlla hôpital ci sama yaay, nga jàppale ko ci lu muy wax nii, parce que man sori naa, maa ngi Sénégal, maa ngi doon tabax sama tabax. Looloo tax ma arrêté sama tabax bi, ma ñibbi si. Bref, après sunu kanamu tonton la woon, mi ngi toogoon suma kër Sali, ok. Ci la commencé pareil, suma mag bu góor bi commencé ma daggal. Bref, tellement ñoom dañuy yëg nopp bi quoi, xam ngeen rek. C'est grave, Yàlla dina àtte.